Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet yi di safoo di seetaan Buzz M TV. Woo leen di abonné si sunu chaîne, di like vidéo yi. Xibaar kii di Abdou Mbow daal dinay génn nag ginnaaw émission bi nga xam ne doon na ko def, di dal kii di président Ousmane Sonko, di ko wax que ne nag moom Ousmane Sonko jéggalu gi nga xam ne jéggalu na ko kii di président Macky Sall, waru ko woon a jéggalu, waaye ñi mu war a jéggalu mooy askanu Sénégal. Moom Abdoul Mbow, kàddu yi ne mel na daal di wax kii di Ousmane Sonko nekk nag bu koy conseil da koy conseil moom mu daal di jéggalu askanu Sénégal, ndax kat jeunesse bi nga xam ne nag jamono ji ñooy génn ci mbedd yi di yàqate di def yenn jëf yi daal, moom moo leen daal di woo ci lu ni mel, ba tax nag lu yàqu Sénégal moom, mais moom moo di kii di président Ousmane Sonko, maanaam si moom la jaare. Kon buy jéggalu na jéggalu askanu Sénégal, ndax lépp loo xam ne daal am na fi moom si loxoy Ousmane Sonko la jaar. Moom Abdou Mbow nag lu ni mel mu ngi koy yëkkatee si émission bi nga xam ne nag doon na ko amal.